Comme ni ma la ko waxee woon rek, nee naa la macha Allah, tubar fakala macha Allah, nee naa la bis du tuut borom lay tolloo. Tey nag sama xarit bi, sama xarit, sama lépp ci man, macha Allah, mu nekk kan? Daaro Thiam. Daaro ku ko xam, xam ko ci gëm boppam. Daaro ku ko xam, xam ko ci liggéey. Mu nekk ci milieu bi, macha Allah, yàqu ci dara, baax, yaatal ñëpp, bëgg ñëpp. Tey nag moom moo am tout tànk. Tey ñëwoon nag, macha Allah, ñëw fekk fi ndaanaan yëpp. Benn wax bi rek, Daaro dafa baax, Daaro dafa bëgg nit. Nee naa la feccub liir bu neexee nday moo tey ca mag ya. Yaayam wax na, papam wax na, famille ñëpp wax nañ. Mu nekk benn kàddu bi, macha Allah, tubaar fakala macha Allah, laf cat rek lay dégg sama xarit bi. Daaro, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Sama xarit bi.
Waaw, sama doom nday, loolu dafa yàgg.
Macha Allah, Daaro, yaakaar naa tey kontaan tey, mbégte. Yàlla defal la nga am tout tànk. Tey lan ngay wax ci bis bi, Daaro? Tey lan ngay yëg?
Contentement, xol bu sedd, mbégte, macha Allah. Comme li ëpp solo sax mooy Yàlla def nga sa yaram sutante, comme ni mu ko waxee, nga war na lool jigéen. Sénégalais yëpp ëmbale la. Ëmbale la mooy nit ñi neen daa dafa am fit, lan moo tax mu doon tourné? Am ñu foogoon ni dama doon tourné noonu rek di def di comédie, mais li ma doon tourné dëgg la woon, réalité la, parce que ki li ko jar moo ko jar. Ki ma tourné loo, lu ma def loo ma def ko, du ma réfléchir. Muy Leuz, muy sama papa, di sama xarit, di sama lépp. Donc su ma soxlaa, ku soxla day ñàkk. Moment bi may soxla ci tournage bi, difficile woon na, feebar naa, yaram bi sutante woon na, diis na, mais fallait que dama naan sama genn wàll laa moom, li ci des sénégalais yi ñoo ko moom. Boo demee ba àdduna yëpp jox la bopp, buñ la soxlaa, ni ngay def rek mooy ñëw bégal leen, comme ni ma ko daan defee chaque at. Donc forcé naa ñëw bégal leen. Bien vrai que am nañu ne war moon sax tourné ci moment boobu, mais nag nit day gëm Yàlla. Donc xëy na gëm bi ma gëm Yàlla moo tax Yàlla wuy si ma ba ma mucc ci jàmm, te dara jotuma, dara jotul sama doom. Di wax sénégalais yi ma ëmbale woon ñëpp doon ma ñaanal, gis ma ak ma ñàkk ma gis, ñi foogoon ni Ñu bari gëmuñu ko woon, waaw.
Parce que ñu bari gëmuñu ko woon.
Mais des fois da ngay gis ku la woo sax daa dëgg la da nga ëmb, ma ne waaw, ma ne waa gis nga de, maa ngi tourné rek. Donc dina am ñu mu bett sax, dina am ñu mu bett ñu bari, mais nag di leen wax ni que dëgg la woon, réalité la. Bébé di jaral na ma ñëw na, bébé jaral na ma ñëw na, waaw, mu ngi noonu. Donc kontaan di wax ne ñaanu nit ñi rek moom moo ma wuyu si ba ma mucc ci jàmm. Encore une fois, mënuma fay sénégalais yi, mënuma fay sama fan si may ñaanal tout le temps, di leen wax ni que doom ji seen doom la, nan continuer ñaan yi. Waaw, ñaanal ko mu màgg ba bañ koy muur muy sëy, incha Allah.
Macha Allah, Daaro, benn kàddu bi, Daaro dafa baax, Daaro dafa bëgg nit, Daaro dafa yaatu ci lim nekk. Say mbokk artistes ñoo ko wax, say nawle ñoo ko wax, say mbokk ñoo ko wax. Nga xew la tey, benn wax bi rek, Daaro dafa baax, Daaro dafa ouverte, Daaro ci lim nekk dafa yaatal ñëpp. Benn kàddu bi rek ngay dégg. Daaro, sa diggante ak artistes yi, sa diggante ñi nga xamante ni yaa ngi liggéey ak ñoom, sa diggante ak ñoom.
Waaw, sama digganteeg sénégalais yi, sama digganteeg artistes yi, sant Yàlla. Li ma wax ni que nii ñëpp dama leen a wax ni que defuma dara. Ñëpp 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 dama ni leen defuma dara, dem tudd biir la. Mais billaahi, su fekkoon ne dama tontu ñëpp ni leen rek damay tudd, fii kenn du fi xaj, kenn du fi xaj. Mais comme dañu aj te dañuy aji incha Allah, moo tax ma téye ñëpp. Mais su ma saa yi ma wootee ñëppay ñëw, artistes yëpp mënuma leen fay, defaluma leen ko, ndax sax du ñëpp laay wuy ji. Mais man dama naan xëy na Yàlla mooy boole ay nit, Yàlla moo def man samay nawle comédien sama biir xol lañ nekk. Ku ma xam-xam ne dama bëgg sama nawle artiste, ba su ma nekkee ci dara sax, bu ñuy wut casting, dama naan jël leen comédien, jël leen ki nga xam ne mu ngi ci métier bi. Peut-être loolu la ma Yàlla fayee ba ñoom ku ma ci soxla rek nga ñëw wuy si ma, mënuma leen fay ñoom tamit. Maa ngi gërëm artistes yëpp, di gërëm fans yëpp, macha Allah.
Waaw, mais xanaa Fatou Mbaye bëgg rek, bëgg rek rek rek. Tey jii moom mi xam na am na lu ma téye, am na empêchement, mais lu ma mën a téye damay ñëw fekkee tudd bi bu ma ko Yàlla mayee. Te macha Allah, liñ doon ñaan Yàlla, Yàlla may nañu ko. Daaro ñëpp ko ëmbale woon. Sénégal, àdduna ñëpp ko ëmbale woon. Kon bu imbee si jàmm, sant rek la. Lii bésu sant la, dañuy sant, dañuy sant rek.
Yaay, lan nga ñu mën a témoigner ki nga xam ci Daaro? Lan nga ñu mën a wax ci Daaro?
Ay yow, xoolal ni may waxee ci moom. Kii dafa sori ci man.
Ndeysaan.
Dafa sori ci man. Kii bu may wax ci moom, day am commencement mais du am fin.
Macha Allah.
Ndax Daaro lenn rek laa deful sukk jur ko.
Ndeysaan.
Mais lu yaay war a def ci moom.
Yaay, bul jooy nag.
Du ma jooy, du ma jooy tey, du ma jooy nag yow tam. Billaay dinaa ko téye ndax Daaro dafa sori ci man.
Ndeysaan.
Daaro sori na ci man, téye na ma téye yaay.
Ndeysaan.
Xool na ma bët yi muy xoole yaayam. Man it nag ma fas yéene téye ko ni may téye sama njaboot.
Macha Allah.
Daaro umpalewul ak sama njaboot dara dara dara. Donc man Daaro bu amee bés lii sax yéex na, dama yéex a ñëw. Mais moom xam na dafa am lu ma téye, mais bu du woon loolu kenn du ma fi Jiitu ku ñëw fi nga may fekk.
Macha Allah.
Te booba ba tey, ba mu imbee ba tey, démb laa fi mujje. Donc Daaro daal nañ ko ñaanal Yàlla.
Daaro sa daaro la.
Daaro daaro àdduna la.
Ne wax ji mënta bari ndax ñii fi toog ñëpp samay kilifa la. La kenn man mi moom rek laa, moom man rek la mag. Maay caat bi. Ñoom bu ñu waxee amatuma lu may wax. Ñoom ñii toog ñooy samay càmmiñ. Kii ngeen kii wane kii sol bassin bu zone bi, sama turandoo nga ca këram. Waaye li kii ne lu xewul ne moom laay woo, moom mooy xele, waaye moom laay woo mu ñëw mu réglé lépp it. Waaye lépp nag kii lu jin njaagata mooy njaag. Yal na Yàlla guddal fan. Lu ma sémb ma nga ci, lu sama famille sémb ña nga ci. Yal na ko Yàlla may fan wu bëgg njabootam gépp nag, taaw ba ci caat. Ndax ñun nii ñu sëyee, aawoom ak man ñoo bokk menn maam. Doomam yi maa leen jur. Amu ci koy wax ak sa ndey. Du njaw, du Iba Sall, du kenn. Te lépp moom bi ndax moo boole bennum néeg, mu jël ca ñaar yor leen te dara ñaawut. Njaboot gi màgg bëggante dara ñaawut. Sama doom yi dama leen di wax seen mag yi ngeen am seen nijaay. Man bu ma kenn wax, bu ma kenn def, bu kenn wax ak man len lu nit di wax. Bu dee mag la, njool a ngi fi, njaw a ngi fi. Cheikh Mbacke ngeen toog, doom laay nawle la. Lu ngeen amee lu ngeen di wax ak a def, wax leen kook seen nijaay yi toog. Man ñoom rek laa am.
Bachir, nee naa la Daaro moo xewle. Bu xewlee ndaanaan yëpp ñooy teew, macha Allah. Ah, waa jaral na ma ñëpp a ngi fi. Ku gis kii nag kenn dootu leen ko présenté, borom sikkim bi xam nga ko. Ku doy waar, ku jéng ki nga xamante ni mi ngi noonu daal, dafa doy waar daal. Nuyu naa la maas.
Fa man yaaram laa, mi man yaaram laa. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu internet yëpp. Waaw, parce que tey ki xewle daf sori ci man. Nit ku ma lakkal la nag. Mais nit ku baax la. Mu nekk Daaro Thiam, ñoo xamee ko ci turu Fama. Fama bu jaral na ma. Tey nag moo xewle nag, macha Allah, indil ñu nag, ah macha Allah, benn princesse. Waaw, indil ñu Waaw, bébé jaral na ma nag ñëw na nag.
bébé jaral na.
Waaw, macha Allah, tey nag ñu teewee ko. Parce que loolu moom bu amee, ah man fépp fu ma nekk ci monde bi dama def débarquement ñëw fekkee ko. Waaw, mu nekk na nit ku baax. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, nekk sama jigéen, lakkal na ma trop trop trop, mais nitu kese la. Waaw, nekk yaay faal dëgg, billaay wallaay, moo tax tey ñu ñëw teewal ko di ci bisam bi nii.
Ah, Daaro nag bu wootee ñun foog ñu yëngu.
Dëgg neexul.
Ndax vraiment nit ku baax la. Liñ naan ki nga bokkal liggéey à chaque fois rek moo mën a wax ci yow. Nit ku baax, nit ku yaatu, ku ñàkki ñaan tamit. Saa yu ñuy liggéey mu ngi tëngu taxaw di xool lu baax ak li baaxul, di ñu jubbanti, ndax moo ñu jiitu ci métier bi. Macha Allah, ñun daal macha Allah rek lañ mën a wax, ndax nit ku baax la, nit ku yaatu tamit. Ndax saa su nekk ñun Lemzo Chéri këram lañ koy tourné, mais day génn néegam jox ñu chambre à coucher am lay génn jox ñu, ñun ñu dugg. Te lépp ñëpp xam nañ li nekk ci milieu artistique, mais day génn jox ñu, ñu dugg jouer, yaatal ñu vraiment. Dañ koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla lafal cat, Yàlla sàmm bébé bi. Bébé jaral na ma nag. Ñun lijjanti wuñu tur bi ndax ñu jaral na ma lañ ko tuddee, ndax bébé jaral na ma.
Ndax dafa tourné ci jaral na ma xale bi.
Loolu la, dafa tourné ci jaral na ma ba pare. C'est une femme forte. Parce que ku mën a tourné nekk en état, nit ñi di laajte ndax dëgg la wala du dëgg. Daaro dafa nekk en man laaj nañ ma ko ba tàyyi, ma ne leen xaw ma. Mais c'est une femme forte, brave, macha Allah, yal na ko Yàlla jàppale.
Fodé nag moom di ko laaj ci bésu Daaro lan la fi def, kooku moom defe naa ne mooy géej gi am na ndox. Mais moom suma rakk la, sama xarit la. Waaw, du def loo xam ne yëguma ko. Lu muy def soo ba jant so rek yëg naa ko. Kon bu amee tuut tànk ma ñëw ci kooku dafa war. Dama koy ñaanal baax a baax nag, sëyam bi yal na gën, yal na bokk ci sëy yi ñu takkee aras. Te doomam ji yal na barkeel ba ñu koy muur comme ni ñu muuree woon yaayam. Jaajëf.
Fodé, nga nekk artiste, nekk ndaanaan, nga yàgg Daaro, yàgg liggéey ak moom, ku xam Fodé xam Daaro. Ban témoignage nga ñu mën a defal ci Daaro?
Waaw, moom laa leen wax ne ma ne Daaro, boo nee Daaro rek mooy Fodé. Ba fii ma toog di wax ak yow, depuis dina ma neex ba fii ma nekk capital nii, foo tourné rek buñ la nee Fodé ana Daaro lañ lay wax. Daaro buñ ko nee ana Daaro, Fodé lañ koy wax. Ak li muy zéewaat yëpp yëpp yëpp, Fodé Daaro la ñuy wax. Kon loolu ñaar la yoo xam ne ay paire la, mënul benn mënul dem bàyyi moromam. Daaro nit ku baax la. Defe naa ne yéen ñi liggéey ak moom war ngeen a xam ne nit ku humble la. Alalam du ko booleeg nit. Li mu lu mu am ci alalam, ah bokk ak doomu aadama yi sax te toog moom moo ko gënal. Nit ku baax la. Man nag li ma ko respecté mooy fonk gi mu fonk yaayam. Waaw, parce que dama dëkk ak moom nag. Waaw, xam nga ne loo xam ma Sàmba, ma Sàmba gën la xam boppam. Damaa dëkk ak moom.
Kon nekkul woon damay liggéey dem ñibbi wala moom mu liggéey dem ñibbi, dañoo dëkkoon di yeewoondoo. Kon xam naa kooku. Waaw, lu ma mën a wax ci moom daal mooy nit ku baax la, nit ku sincère la. Yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Daa nit ku baax la, nit ku am cër ci nit, nit koo xamante ni ku fonk nawleem, nawle artiste am surtout. Su sañoon lu baax lu mu am, nawle artiste am da koy am. Ku bëgg jëkkëram, ku bëgg sëy ci artiste, moo tax ma fonk ko. Nit ku baax la daal. En grosso modo Daaro baax daal du weesu yaa baax, nit ku baax la.
Kon dañ koy ñaanal rek.
Waaw, di ko ñaanal, di ñaanal tamit suñu jëkkër ji Pape Maysa Samba. Waaw, sagal nañu, suturaal nañu, barke Sëriñ Touba. Sagal nañu lool, li tudd rek la.
Bés bi dañ ko doon ñaan suñu borom Yàlla may ñu ko, kon ñun ñëpp alhamdulilahi rabbil alamina la ñuy wax. Ndax Daaro dafa def lu jafe jafe jafe. Nit di nga tollu diggante di ko nëbb, nit di nga tollu diggante ñu la naan moom la ak du moom, yow nga tollu diggante nekk ci télé bi, Samba di la xool, Demba di la xool, Paate di la xool, lu ne nag mu nekk risque. Ñuy ñaan suñu borom yal nañ Yàlla musal, ndax bégal Sénégal rek moo ko ci jublu, la ci jublu woon. Yàlla def liñ ko ñaanoon mu may ñu ko, kon nag dañuy sant suñu borom bu baax, di dolli ci liñ ko daan sant, di sant suñu borom kër yi, ndax lu ñu mën rek ñoom la, lu ñu def rek ñoom la. Buñ ñu aaye woon duñu dem. Man xam naa ne Pastef bi ma am moom la Daaro am, te moom la ku ci nekk am borom kër am, ndax avant tout nag loolu la, mooy jëkk mooy mujj, lii day jeex, kon dafa war a rafet. Buñ ci ñaawoo ak suñu borom kër, ah boo lëgee lii jeex kon dinañ ñu ree, kon nag lépp dafa rafet.
Daaro, sa diggante ak sa jëkkër, ndax sa jëkkër dooleel na la, sigil na la, macha allah. Jaara nga nobaate de.
Yaa ngi laal sama xol bi de. Samb Siré Balla ñu ñaan kooku kenn du moom ci man, kooku kenn la ci man, franchement parler. Sama jëkkër la, sama xarit la, sama frère la, sama seex la, sama lépp la, parce que nag daf maa sagal. Lu ma nekk mu nekk ci, daf maa bëgg, daf maa yërëm. Ma jigéen boo ko bëggee ba pare da nga koy yërëm, yiir ko, suturaal ko, te loolu la ma def. Daf maa suturaal ba pare nangu li may def sama métier, jàppale ma ci. Gis nga ni mu difficile woon fi ma tolloon, bu ko neexoon ni ma doo dem, te kon du ma dem. Waaye bi ma ko tàggoo, tàggu sama yaay ji toog muy sama goro, dañ ni ma sa liggéey la, mënuñu ci dara, suñ sañoon de wax dëgg Yàlla ak fi nga toll nii, waaye nag comme sa liggéey la, nan la ñaanal rek te bàyyi la nga dem, te contrat jàmbur nga nekk. Donc comprendre boobu ñu ma comprendre ba yombalal ma liggéey bi, bàyyi ma ma liggéey bégal askan bi ba tey Yàlla fayee ma lii. Sama jëkkër kenn la ci man. Waaw, dama ko wax je t'aime beaucoup monsieur Samb, parce que nag non dama koo bëgg, fii laa ko def. Waaw, daf maa loof ma loof ko, daf maa loof ma loof ko, kooku ñoo bokk yaay, nee naa sama yaay noonu la ko bëggee. Waaw, kooku noonu sama yaay da koo bëgg. Mu nit la, góor la boo xam ne daf maa bëgg. Billaay wallaay, bu may wax si moom sama xol day tooy. Monsieur Samb, xam nga nga feebar tollu diggante feebar 9 mois, sa ordonnance musul fanaan, sama garab musul fanaan. Suñ ko bindee léegi léegi la koy jënd. Barke Serigne Touba Mbacke, su may dem hôpital moo may gunge, sama visite yëpp ñoo ànd. Bi may accouché moo toog ba ma accouché. Dem na ba ne ma bàyyi ma ñëw assister la. Docteur ni ma sa jëkkër nee na nga wane fi fulla de, wane fi jom de, parce que mu ngi lay dégg, mu ngi ci fenêtre wala mu ñëw taxaw, man leen eh damaa rus, ne leen ko bu mu ñëw, mais assisté ma, taxawu ma. Waaw, moom noonu la mel, moom jàmburu Yàlla sax bu la gisee nga nekk ci dara day ñëw taxaw la. Nitu yërmande la, nitu sutura la, nitu teraanga la. Yàlla na ko Yàlla def mu li mu ñu yoree mu yomb ko ci barke Serigne Touba, lépp lu mu yootu mu jot ko.
Ku la xam, ku xam Mass xam ko diggante mag Daaro, ngeen liggéeyandoo. Tey mën naa wax ci Daaro, yow tam mën nga wax ci moom. Boo amoon loo ñuy témoigner ci Daaro, ay qualité Daaro lan la?
Waaw, Daaro tey maanaam bu ñu yàgg yàgg nañ liggéey. Waaw, parce que boo xoolee depuis 2017 ba léegi ñu ngi liggéey. Te macha Allah mu nekk nit kase, nit ku baax, nit ku am yërmande si nit. Nit koo xamante ne dafay sonn si doomu aadama. Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, li ma gën a neex ci moom mooy li mu la bëgg wax day jàkkaarloo yow wax la ko. Te nekk na nit koo xamante ne foo ko fekk mi ngi conseillé nit. Même booy joué, boo waxee bu dul noonu danaan la ah man de du ma sañoon. Nii nga koy waxee. Te wax dëgg fa Yàlla boo ko waxee noonu, par la force da nga siy gis résultat. Waaw, mu nekk nag nit ku ma sonal. Daf maa sonal, mais nag sonal bi yëpp nag lépp nag liggéey bee ko war nag. Mu nekk ku baax, billaay wallaay, nekk nit ku baax. Parce que man du ma déplacé wu ci yenn yi. Nit ki comme ni ma ko waxee rek dama ko jaral. Mais moom jaral na ma ko ma déplacé wu nekk waa ci bisam nag. Waaye du ko si ñaanal nag doom ji am ndey am baay. Ñu dem comme tey ñoo fekkee tudd bi. Ñu dem fekk incha Allah jour ba xale bi di am jëkkër ñu fekkee ko incha Allah.
Nga nekk ci série bi nga xamante ne mooy Jaral nga ma, nga intégré ci rôle bi nga xamante ne nangu jëkkëru jàmbur.
Ngay nangu jëkkëru jàmbur, sa xarit di la suuf.
Dafa doy waar.
Dafa garaaw.
Dama xamul man ak sama xarit de kan moo gën a doy waar.
Doy na waar daal.
Mais nag dama bëgg rek nit ñi xam ne personne ak personnage dafa am. Bokkul. Aji du mari mi taxaw. Aji beneen dimension la. Leneen lay jouer, leneen lay incarner pour wan nit ñi, pour yee nit ñi. Di wane tamit que Fatou Mbaye mii taxaw muy Mimi di sama xarit di nangu sama jëkkër, sama copain ci suuf, du kii taxaw nii. Mimi la, dafa incarner rôle boobu. Du benn. Waaw, te nag lépp lu ñu joué rek am na ci réew mi.
Daaro, gis nañ la, Daaro ñetteel la. Mais da nga oyofal yëf yi. Lan ngay wax ñi nga xamante ne tey dañuy jël wujje yenu ko?
Dama ko oyofal, dama ko bàyyi mu tëmb.
Lan ngay wax ñi yenu wujje?
Ko ñi yenu wujje, ah, nan ko yennee ko. Adamu solo. Nan ko yennee ko, nan toppatoo waa ji rek. Waaw, nan ko toppatoo, fexe ba gaño xol bi. Amul leneen. Li ci des nag jaru yenu. Boo ko loo yenu mu diis. Nan ko wàcc mu lii, nan ko bàyyi mu tëmb. Waaw, mu ngi noonu.
Nañ ci def glace mu tëmb.
Nan ko bàyyi mu def glace mu tëmb, adamu solo. Ku nekk li nga sol te léegi damaa nekk fi mu toll nii yaay ju bees tàq laa doon. Waaw, tax damay naa rafetal lépp, du ma tendance kenn tey. Dama daan tendance de naan ay doot ñu ko defat tey, tendance ma kenn.
Lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay tàggatoo?
Kontaan di la remercier, di remercier seen site bi nu mu tuddati, Sans Limite. Sans Limite moom amul limite, macha Allah. Waaw, fi mu toll nii moom tas ngeen fépp. Maa ngi leen di remercier bu baax képp ku ñëw ci xew bi, sama mbokku jëkkër yi, sama njëkke yi, sama goro yi, ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ah, di gërëm ñëpp, mënuma fay kenn parce que woote wuñu mu mel nii, macha Allah. Di gërëm sama sœur yi ci biti, sama yaay daf maa taxaw lool, dama sonnoon torop. Waaw, mu taxaw ma, sama goro par minute la doon woote, moom jaaxle, macha Allah. Moom du goro, yaay la, sama ñaari yaay lan, macha Allah. Donc ñoom ñaar ñëpp ak sama papa Dégol mi nga xam papa la boo xam ne moom dafa spécial, papa la boo xam ne sama goro bu góor moom beneen doomu aadama la. Man daf ma yéem sax, musuma gis nit bu mel ni moom.
Daaro, xam nga ne man du ma ñëw ba toog fii te tudd ma sañse bi.
Waaw, sañse bi ma sotaak ma sayar ndaak comme dab, comme dab Baye Modou Kane, ma sotaak ma sayar ndaak moom saa yu génnee gën yii lay def ak yu nuroog moom.